RFM Matin fii ci Darou Khoudoss ci Touba. Sunu gan sëñ Abdou Lahad Seck Sadaga, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay dalal jàmm, yaay sunu gan. Maa ngi Youssouf Bodian bëgg a waxtaan ak yow. Diine ak jamono, waaye jamono rawatina ak politique ak Macky Sall mi nga xam ne yow ci moom nga bokk APR, ndax mosoon nga nag sax député Benno, ndax ci APR googu nga falu ak seen mbootaay gu di Benno. Fi ñu toll nii bokk nga ci Haut Conseil des collectivités territoriales, du kuréel boobu nga xam ni Aminata Mbengue Ndiaye jiital PS moo ko jiite. Macky ñëw na démb màggal si wala ziar si laata màggal si ñu koy baaxoo di def ak ndeysaan kàddu yu daw yi eram yooyu moom yëkkati, xam naa yaa nga ca woon. Bam naan xalifa bi sëñ Mountakha Bachir ne ko fii ma toog ren, déwén beneen président fay toog, xam naa loolay noonu tooy na seen xol.
Jërëjëf Babacar, jërëjëf Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi déglu ci biir réew mi ak bitim réew, di ziare Serigne Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Waaw, démb président de la République ñëw na Touba ci ñëwin bu am solo boo xam ne dafay ñëw ci ay casques yu bari. Dafay ñëw en tant que président de la République du Sénégal, mais dafay ñëw en tant que talibé, dafay ñëw it en tant que citoyen sénégalais. Bi mu ñëwee siyaare na sëriñ bi, waxtaan ak sëriñ bi, wax ak sëriñ bi wax joo xam ne ñu bari bëggoon nañ koo dégg, mu wax ko ci kanamu kilifa gi. Mooy mu xamal ko ne ko fii ma toog tey, beneen président moo fiy toog ëllëg, beneen màggal doon président de la République, mais du doon man. Loolu it lim ñuy fàttali rek mooy bi sëriñ Abdou Lahad Senghor di ko màggal gi Senghor mujj def ak sëriñ Abdou Lahad ba wax ko ne ko dama ñëwoon di sant réew mi, di sant it ci taxawaay bi mu ma jàppale. Mais nag li ci am solo mooy xalifa bi, bi mu waxee moom président de la République daf koo xamal ba pare, xamal ko nag ne ko lii nag sama kàddu la woon goo xam ne maa ko sàmmoon démb, tey door a ñëw, moo tax ma def ko, donte waroon na ma mën a laajaat. Loolu nag ci engagement président de la République, loolu du tey dong. Ñun dañuy fàttaliku bi ñu nekk moom Assemblée nationale, bi muy xëy suba di génn Assemblée nationale di dem, loola taxawaay bu rëy la ci fonk kàddoom gu fonk kàddoom. Waaye nag bi sëriñ bi tontoo xamal ko ne ko Sëriñ Touba laa la dénkoon, moo tax tey nga amee ko nii tamane ko nii, loolu lu am solo la.
Waaye xam naa itam bu weesoo rafetal gi, li mu yéex a wax ne du bokk itam dafa mel ni ku bëggoon a toogaat, waaye xam naa ni xëy na mënta ne rek mu dem ñàkk pexe, dem ak ñàkk pexe, dem ak Macky Sall gi, loolu lay gën a nuru itam.
Non Babacar, du loolu. Babacar, président de la République koo xam Macky, koo xam ne nit la koo xam ne nit ku fonk kàddoom la. Loolu Sénégal yëpp ko mën a seedal, àddina bi yëpp ko mën a seedal. Loolu it nag li am solo mooy président Macky Sall yey na Sénégalais yi yu baree baree bari ñi waxoon ne ko dafa waroon a teel a wax, ndax gis nga bi mu teel te wax it, gis nga li xew ci biir parti bi ak ci biir coalition bi, nga xam ne ñu baree bari am na ci ñoo xam ne daanaka tey ñi ngi wane seen bopp ci waneen woo xam ne jàpp ma ne loolu mooy warugar. Te loolu bu fekkoon ne teeloon na ko wax comme ni mu ko waxoon, Sénégal yi kon konoon liggéey bi dana taxaw bu yàgg, parce que kon noonu du liggéey. Mais loolu moo waral mu yeex a wax, mais yeex gee wax lu am solo la, parce que xam nañ ne lu baax la ci programme.
Justement ci wàllum candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ñu bëri wax nañu démb lu ñàkk peut-être ci huis clos bi jot na ci yëkkati ay kàddu jëm ci xalif bi, ndax tey yow mën ngañ ci wax dara, est-ce que tour jib na fa?
Déedéet, tur jibu fooy pour ñu déglu ko. Man am na mu wax ci ak sëriñ bi. Parce que loolu mook sëriñ bi ñoom ñaar wéet nañ wéetaay boo xam ne ñoom ñaar kese la. Ginnaaw bi nag man président woo na ma, ma ñëw dugg foofu ci biir, waaye bi ma egsi ci biir fekk naa ñoom waxtaan ba.
Ah, Macky Sall justement 12 ans la def ci boppu réew mi. Tey yow en tant que responsable Benno Bokk Yaakaar fii ci Touba, ban xayma ngay def ci réalisation yi nga xamante ne moom tey def na ko ci dëkk bi?
Xam nga lu neex a leeral la. Man Touba laa juddoo, fi laa yaroo. Daanaka fi laa jàngi alxuraan. Fii ngeen nekk ci Madiana la bokk. Daaru Xudoos, mais ci Madiana Daaru Xudoos. Man fii laa yaroo ci kër Serigne Souhaïbou. Fii laa dalee alxuraan. Fii li ko tàmbalee kër Serigne Souhaïbou ba ngay àgg fii dañ daan taxani, boobu ay poftan moo fi nekkoon. Kon am naa lu ma fi xam. Ñu xam gi ma fi xam nag, lim ma jariñ mooy tey lu yokk ci dëkk bi am naa lu ma ci xam.
Mën naa ne la ci fi mu toll nii presque dugg naa sama 50 at. Te fii laa yalwaane. Kër yu baree bari ci kër yi fi yàgg yalwaan na. Mais li am solo mooy président de la République dafa def acte yu am solo ci Touba yoo xam ne benn président mos ko fi def. Président de la République bi muy ñëw doon président Macky Sall, doon président de la République ci réew mi, lim fi fekk ci ay tëli fii ci Touba, mën naa ne la du woon lu bari, du woon lu bari. Du tëli lim fi def ci ay tëli, ci tëli yim fi def, mën naa ne la double te na li fi ñaari président yi def ci ay tëli.
Tëli yu mu nag sëñ bi, yooyu tëli fu ne?
Soo jëlee 30 bii rek nga ni dendal ni président de la République, tëli bii nga xam ne moo jëm Daaru Minam, moo jëm Daaru Minam, président de la République moo ko fi def. Tëli bii nga xam ne moo dugg biir Daaru Xudoos, président Macky Sall moo ko fi def. Def autoroute Ila Touba bi, dem yóbbu tëli bi nga xam ne moo jëm Daara Jolof, ba yóbbu ko ba defa ko deux voies, deux voies, yàkkali corniche bi, te boobu matutoon ni mu toll. Yamut ci loolu, fu bari ci biir dëkk bi yóbbu na fa tëli ba noppi, forage yi dolli na ko. Man maa ngi fàttaliku Serigne Saliou, dama mës a ñëw ci moom ànd ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, président yónni ñu ci Serigne Saliou.
Forage yi tamit waa dëkk bi itam def nañ ci de. Ak kuréel yi. Ñoom Touba ca kanam ak ñoom seen.
Non, non, déedéet. Bën na guñu forage. Man Touba ci kanam laa bokk. Jàmbaar lañ, seen taxawaay macha Allah, ñi ngi yokk ay programme, mais ndox mi ñu ngi ci sëriñ bi ren la ciy doog a jël yenn décision yi ne Touba ci kanam ñëw leen ngeen yore ko, bokk ci kuréel bi ko yor. Bu njëkk Maawu Rahmati moo ko yoroon. Mais président de la li mu fi def ci pour ci ndox, ci ay forage, kenn mënu laa wax ni mu toll, mais li ëpp solo.
Sëñ bi de, ndox mi nag wax dëgg Yàlla ñëpp teg nañ ci suñu bët loof gi ci askan wi, loof ñi fi dëkk.
Mais dinaa la Dinaa la expliquer ay faits yoo xam ne mën na indi problème.
gane si bu màggal.
Gis nga, il faut ñu man dëkk bi chaque jour damay wax ne li ma xam ci dëkk bi du ma ko nëbb di ko wax, du ma ko bañ di ko wax. Tey boo jëlee Touba, mën naa la ay fontaines yu mag ñoo fi nekkoon yu yàgg la. Ay tiwo yu mag yoo xam ne am na dese ci suuf, parce que loolu laa ragal ne napp bi loolu ci la ko. Li indi problème ci dëkk bi. Beneen bi mooy dëkk buy màgg la di yokku, chaque jour day yokku mais du wàññeeku. Loolu nag dana indi problème boo xam ne dana indi jafe-jafe boo xam ne ci dëkk bi dana tax ndox mi di manqué. Loolu ci taxawaay
État nag bi gërëm mooy bu yëf yi di yokk mu yokk.
Wax kay mi ngi yokk, moom laa wax, yokk na fi ay forage yu bari ba noppi. Yemuñ ci loolu, ci assainissement yokku na ko, parce que assainissement Touba man maa ko yoroon en 2009. Lim ci yokk, boo masaa jógee ñaari étage bi rek, oto Sëñ Saliou bu daan jëm jant moo da ko daan teel. Loolu lu day waar la pour mu am jafe-jafe pour dem. Loolu président Macky Sall moo ko def bari ci dëkk bi. Yemul ci loolu, hôpital Seexul Xadim lu rëy la fi. Parce que Touba benn hôpital lañ fi amoon, beneen hôpital bi Mouride yi ñoo ko fi def, muy Matlaboul Fawzeyni. Mais taxawaay bi mu taxaw pour def ko lu rëy la ci ñun, lu am solo la ci ñun. Yokk ci assainissement bi, jë ya hôpital, autoroute Ila Touba, li mu def ci ay programme ci dëkk bi, ni ko sëriñ bi waxee démb ne université bi mu koy defar moo ko jox, jox na ko xaalis, jàppale ko ci, taxawu ko ci. Te defu ko benn yoon du ñaar yoon. Kon nag loolu lu rëy la. Ba noppi biir université bi mu fexe ba assainissement bi wóoraat ko, defaat fa ay tali. Kon lu rëy la ci dëkk bi.
Justement, assainissement bi ngay wax, malgré tout gis nañ ren ndox bi bëri na Touba. Ñu bëri jàpp ni manque de coordination ci ñi intervenir ci liggéey boobule moo ko waral. Yow mi yoroon commission boobule, lan nga mën a indi comme tontu par rapport li nga xamante ni gis nañ ko ren, ndox bi bëri lool ci Touba?
Xam nga Touba assainissement bi, problème bi dëgg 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 dëgg, man action maire la Touba. Conseil la bokk, action maire la. Mais assainissement Touba dafa am beneen problème bu fi am, mooy nit ñi ñooy fatt tiwo yi. Dañuy jël mbalit di ko sotti ci tiwo yi. Da ngay gis koo xam ne xaram day dem sànni ko ci biir assainissement bi. Loolu du nii. Dafa am ab dëkk waruñuy jël mbalit di ko def ci assainissement, jël ay saakoy mbalit def ko ci biir canal yi, jël seen xar dee ñu sànni ci canal yi. Loolu du lu gën. Yàgg naa ko te lu garaaw.
Loolu dëgg la, waaye du loola képp. Assainissement bi dafa desee baax ba noppi doyut.
Non, assainissement bi baax na, parce que yow assainissement mën nga cee dox, dugg dox di dem. Assainissement bu am doole. Lii problème mooy fii nga tiwo yi nga xam ne xam nga Touba yi dañ ko assainissement bi dañ ko parawaaru. Lu ko dab la. Dëkk bi dafa rëy ba noppi assainissement bi dab. Damay wax gars yi ne ren tëli yokk na, tax na li tax yokk assainissement bi, kii bi ndox mi bari ci quartier yi, dugg ci mbedd yi, parce que bu débordé day dem ba day dugg ci yenn mbedd yi. Loolu moo waral jafe-jafe am.
Mais assainissement bi nga fi, assainissement bi jaar moom, ku xamoon Touba démb, ñun ñi nga xam ne dañ doon fanaanee xoole di yendoo xoole bët set, yoroon assainissement bi ko doxal, xam naa ne ku xamoon Touba démb da nga xam ne li nga xam ne moo war ci assainissement bi am na lu ci tàmbali. Mais nag doyul, des na.
Est-ce que Est-ce que maire bi tamit ci nawet bi jubsee, est-ce que dañuy def liggéey nettoyer?
def na ci ay jéego yoo xam
C'est vrai que population yi mënuñ ko tilimal, mais daal di nettoyer bi nga xamante ni ndox bi su ñëwee dina dem.
Non, loolu ONAS def na ko.
Mais maire bi war na ci am wàll.
Non, mairie def na ko. ONAS def na ko, mairie def na ko. Mais loolu du gis nga assainissement bi, li nit ñi jàpp ni su nawet bi tawaa rek ci lañ ko war a, dañ ko war a dindi, wartu doon benn yoon du ñaari yoon. Parce que lu tax mooy li dëkk boo xam ne dafa am suuf, dafa bari te lii bari suuf dafa am lu mu laaj, mooy dañoo war def pexe ba di ko dindi lu bari. Ñun man bi ma yor assainissement bi, dama doon def buy taw, dama yoroon équipe boo xam ne buy taw ñaar dañuy dem ci fi ndox mi ëpp fu muy ñëw, ñuy dindi mbalit mi di ko génne. Parce que loolu da doon tax mbalit ndox mi di dem directement te duñu am jafe-jafe. Te loolu lu mat di xool la, lu mat di bàyyi xel, parce que chaque jour mbalit mi day ñëw. Ñaareel bi mooy nit ñi amuñu patient pour xaar oto mbalit yi jaar, comme oto mbalit yi bariwul lool. Parce que am na oto mbalit yu fi nekk mais bariwul lool. Du ñu xaar pour mbalit, oto mbalit bi jaar fi jël mbalit, mais dañ koy jël rek canal bi nga jot nga sànni ko, wala bu saxaar nga sànni ko.
Mais problème
Mais li ci gën a garaaw te nit ñi war koo bàyyi xel mooy ñi sànni mbalit. Mooy assainissement bi yëpp mi ngi ci jumaa ji. Loolu dafay indi jafe-jafe ci ñi ci jumaa ji. Parce que xet gi léeg-léeg boo jegee jumaa ji da ngay yëg ne am nga xet gooy xeeñ. Te loolu assainissement bi li ci nit ñi def moo ko. Ñaareel bi mooy am na ñoo xam ne dañ ciy branché seeni fosse. Am na ñoo xam ne branché wuñ ci seeni fosse, mais seen sebetitu ceeb foofu lañ koy sotti. Te loolu paat la, mooy desi ceeb par sebet yi. Pat la, bu duggee ci biir assainissement bu tàngee rek day daal doon pat sakk, bu mbalit excès mën na sakk assainissement, te loolu ñu bari buñ ci bàyyi.
Problème coordination bi ñuy wax diggante action nguur gi ak Touba ca kanam, ban lañ ci mën a wax ci?
Waaw, Touba ci kanam association la boo xam ne bu am solo la pour Touba. Parce que man bokk naa ci ñi nga xam ne ci ñu ko sos laa bokk, mais yoruma ci benn poste. Parce que lu tax mooy politicien la. Mooy politique, mais mën naa ci jàpp wax, mais nag ak politicien bokk ci groupe bi bu lu ma ci war a wax ko, waaye tekkiwul ne dama war a bokk ci ñi nga xam ne dama ko war a tirer. Parce que ku bëgg lu baax war nga jàppale Touba ci kanam, taxaw leen. Loolu waral amuñu benn jafe-jafe ak état, parce que bokkuñu lu ñu def. Sëñ Mountakha toog na woo Touba ci kanam, wax leen ne na ngeen liggéey ak état. Loolu depuis bi mu ko wax, depuis bi mu koy wax, fekk na Touba ci kanam taxawaay bi mu taxaw ci dëkk bi, ñu bari dañoo jàpp ne association la boo xam ne dara yëkkati ko lu dul liggéey sëriñ nekk, dara newu ci. Ñun nag li suñu wargar ñu jàpp ci, taxawu ci, defar nañ fi ay tëli, ni nga ko waxee, yokk nañ fi adduction d'eau. Fi mu toll nii may waxee, 100 millions def nañ ko ci ndox mi pour yokkaat réseau ak it nag defaraat yenn fi nga xam ne doon senn ak fi bon noonu fu bari. Loolu lu am solo la pour Touba. Tey wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Babacar.
Waaw, Macky def na fem defu fi. Tabax na tale Ila Touba, lu baax la, waaye dafa fàtte nit ñi, coono yi waa Touba.
Mooy loolu.
Nu ñu sëngeemee loof bu weesoo màggal gi, dëkk bi di Touba métti na métti koo xam ne ci nit ñi, bu dul woon sax li sëñ si dimbali askan bi mu gën a ñaaw. Xëyu ndaw ñi zéro, yeneen i pexe ngir askan wi gën ci Touba zéro ci Macky Sall ak xam naa ñi ko fi jiitu itam.
Non, pardon, li jëm ci xëyu ndaw, président de la République def na ci ay jéego yu am solo. Am na ñu fi jël, am na ñoo xam ne ñu ngi woon en cours, parce que en réalité li ko ci war a def na ko. Am na ci loo xam ne man dëgg rek laa ciy wax, du ma ci fan, ndax àddina jarul te ay nit ñoo may déglu, ñi may déglu am na ci ñoo xam ne xëy na loolu daal na leen. Li jëm ci xëyu ndaw yi, président de la République joxe na ndigal, man fekk naa ko, mu wax ne nañ leen jàppale. Am na ci ñoo xam ne jël nañ leen, ñu ngi liggéey, mais des na. Mais des gi nag desewul ci président de la République, parce que la mu war a def def na ko. Xëy na mi ngi dese ci diggante ministre de la jeunesse ak ki nga xam ne mooy yore emploi, ndax foofu la dese. Am dëgg dafa neex, parce que du ma wax loo xam ne bu ma génnee nit ñi ko dégg ne dama fargo moom, du ma ko def. Président de la def na li mu war a def, parce que toog na, toog naa mu toog, ñu fekke ñu wax ci xëyu ndaw yi, mu ne nañ leen jàppale, nañ leen taxaw, wax ne nañ leen jël ay xale ñu jël leen, ñu taxaw, ñu dem liggéey, def programme. Def leen si ay contrat, commencé nañ. Am na ci ñoo xam ne taxaw na, waroon liñ leen def seen contrat, mais jàllagul. Loolu nag maa ngi soññi ministre de la jeunesse mu gën cee taxaw ak directeur de emploi, ñu gën cee taxaw ba nga xam ne li war ci xale yooyu nañ ko def.
Directeur emploi nga xam ne ci diwaan gi la dëkk, Njaareem.
Loolu des Mais jox na, mais des na, joxe na, mais des na.
Deful benn emploi gone Touba.
Mais mu gën cee góorgóorlu ba ñooñu jot, lu am solo la te lu dëkk bi soxla. Loolu nag Touba, xam nga Touba dafa doon dëkk boo xam ne amul géej, amul géej, amul usine. Usines yi fi nekk usines yu yam la, mooy defar ay ndox wala yeneen wala diwlin. Nit ñi ci jafe-jafe yu bari ci la ñu dund nag en réalité, dëgg dafa neex.
Touba kay dafa métti si.
Waaw, dafa neex. Mais kon lu am solo mooy moom en tant que directeur, en tant que ministre, ñu gën a xoolaat seen taxawaay ak waa Touba parce que ñu gën leen jàppale comme ni ko président de la wax. Parce que loolu la ñu waxoon nañu, il faut ñu fexe ba ñu gën leen a jàppale. Am na ci ñoo xam ne nag génn nañ ci, yóbbu leen ci ministère yi wala yeneen, mais nag baax na ñu gën leen.
Loolu kay xanaa yéen beneen yoon gannaaw jeexal ngeen.
Waaw, mais teewul ñu jël la, baax na ci. Lu am solo la.
Ci wàllum politique, li nga wax yëpp moom la njiitu réew mi def. Noonu lañ mën a comprendre Macky Sall bi mu fi toogee ba léegi benn élection gagné ko ci Touba diwaan bi.
Waaw, xam nga Touba en réalité, man Macky Sall maa ko njëkk a teewal fii à Touba. Am nañ fi jafe-jafe ci problème politique nag. En réalité boo bëggee dégg dëgg. Politique bi du jafe-jafe bi ñu am du politique sain, déedéet. Xam nga Touba dañoo am cet boo xam ne politique fi yomb. Ndax fii de buñ commencé di politique ba élection ex fii de ñun ñoo fi ne di liggéey di liggéey ba élection ex, mais da ngay gis ñoo xam ne politique événement la ñuy def. Ñooñu nag ci seeni lobby ci foofu la yëppee yàqoo, parce que ñooy dem lobby noo xam ne du ni. Xam nga tey dama la jox exemple. Ñun li ñu daj fii ci dëkk bi, mais bu élection ex rek il faut ñu tegal ñu koo xam ne ñun bi ñu koy tegal ñu du suñu bëgg-bëgg. Wala du bëgg-bëgg askan wi, dañu jékki-jékki ne nee nañ ñu teg diw, loolu dafa metti. Loolu nag wax naa ko gars yi, ma ko wax chaque jour, danañ ko nangul président Macky Sall, mais keneen kuy ñëw kenn du ko nangul ci suñu coalition wala suñu parti. Waxtaan lay doon ba juboo, ñu xam ne kii lañ fiy teg, parce que loolu mënatut a am ci dëkk bi.
Sëñ bi, est-ce que loolu képp la? Ndax fii ci politique laay Wade fi teg loxo ay at ba mu bokkulee 2019 moom doo moom Karim Idrissa Seck def fi lu dara jarul. Jamono yi ñu toll nii moom Sonko ji moom tuwaarkàlla moom kay xanaa moom muy Macky keneen moom ngir ngeen tegaat seen loxo ci dëkk bi ci politique dana yéeme de, dana jafe de.
Non, ah kay, du jafe-jafe. Man PDS laa nekkoon du président Macky Sall bi mais li am solo ci dëkk bi du problème bi nekkul foofu. Problème bi mooy nit ñi fi nekk, ñu ne ci biir dëkk bi, ñu war leen jàppale, dooleel leen te ñuy jàppale président Macky Sall. Loolu moo fa des en réalité boo bëggee dégg. Beneen mooy am na fa ay ministre wala ay directeur yoo xam ne dañuy dugg ci dëkk bi ba dem, ñun ñi ne ci dëkk bi liggéeyal dëkk bi war a tontu, ñun duñu xam li ñu def. Loolu dafa doy waar parce que duñu xam lan lañ fi doon. Am na ci ñoo xam ne buñ ñëwee duñu wax ak sax waa parti bi, ay ministre ak directeur duñu wax ak sax waa parti bi, ñeneen la ñuy waxal ñoo xam ne bokkuñu ci parti bi. Loolu nag tey musuñoo am, amuñu ministre, amuñu directeur bu am doole bu ñuy jàppale. Loolu moo ñu gàllankoor, moo ñu loofal ba nga xam ne pour ñu jóg def dara day jafe. Ah, parce que boo xoolee député moo fi am, au conseil, ministre au conseil, amuñu leneen ci biir dëkk bi. Loolu nag dafa metti. Moo tax loolu dëkk bu toll ne Touba, deuxième ville de Sénégal, li Dakar buñ amul, li Dakar am ci ay ministre amuñu ko ci ay directeur, ñu am lu ko xaw a jël. Loolu mooy sunu jafe-jafe. Mais loolu it nag wax dëgg Yàlla, man sama bopp wax naa ko président yoon. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii tey nag lu garaaw dafay xew. Am na ñoo xam ne dañuy jël électeurs yi nga xam ne suñu électeur la, ñu jël ko yóbbu ko ci beneen dëkk.
Transfert d'électeur.
Di ko transfert. Xam nga boo jëlee nit koo xam ne Macky Sall la doon jàppale, nekk ci biir dëkk bi, li lay ciy jox firnde mooy boo élection buñ ñëw, boo xoolee taux de participation bi ñu am bi nga xam ne moo ñu favorable, bu demee ci benn élection bi dañ koy manqué tuuti. Parce que lu indi manqué mooy am na ñuy transfert waat yóbbu leen feneen. Ñu koy def nit président Macky Sall lañ jël yóbbuwaat ko feneen ñu voté. Loolu jafe-jafe bu rëy la.
Ñu jëm ci 2024, Benno Bokk Yaakaar di tànn ab candidat, mun nañ xam yéen ci kan mooy seen tànneef?
Waaw, man Abdoulaye, foofu moom président Macky Sall laa koy bàyyi. Man ku may campagne demal nga campagne président Macky Sall. Parce que en réalité.
Waaw, wax ji lu tax rek ngeen ragal ko?
Déedéet, man ragalu man ñii fi nekk di candidat, man Abdoulaye, ñiy woote candidat, jàpp ma ne ñi ma ci defal lu koy lu man lu ñi ma ci jàppale bi ñu yor dara, yaakaar naa bari ci.
Kon jàppalew ci kenn ci ñoom?
Déedéet, man jàppale Am naa ci xarit nag, ñoo xam ne sama xarit la, ñoo xam ne xam naa ne sama xarit la. Comme dañoo toll ci ñoom, ñi leen président di leen déglu. Ñi président def li mu war a def, ñun danañ leen déglu, mais ku président tànn danañ am jàppale ko.
Yaakaar ni tànneef bi tamit mu ngi bëgg a yàgg.
Waaw, mais man président démb wax nañ maa ngi mu ne ma xëy na ci semaine yi ñu jëm dana ko def. Parce que wax nañ maa ngi moom ci benn, mu ne ma fii ak fin de mois war nañoo gis maa ngi ci misaal, waaye dana ma fekk ñu tànn ci ñu war a tànn.
Fin du mois ban de septembre. Waaw, tey mooy le 1er septembre.
Kon da ngay jàpp ne soreetul. Parce que bul fàtte ne fii ak
Ci ñun ci xibaar yi ñu am sax, fii ci RFM, xibaar yi ñu am mooy samedi 9 septembre Macky Sall dana wax kuy candidat, waaye ñun ay date Macky Sall moom dañ cee bëgg a maandu, ndax saa yu ko jàppee bu jotee
Non, seen lay doon.
mu tuxalaat ko. Loolu mooy sunu xibaar bi ñu am: samedi 9 septembre Macky dana wax, waaye nañ ko waxante ni rek teg ko noonu ci ay loxoom, ndax moom ay datam moom.
Non, xam naa dafa war a tukki, dafa war a dem Amérique.
Waaw, bu demee ba dikk.
Yombul, bu ñëwee dana def li mu war a def. Mais nag président, li ci am solo mooy, xam nga président Macky Sall, yéen da ngeen def seen leen teg rek mu njuuy leen. Mun di ñàkk léeg-léeg ci yéen, ndax léeg-léeg ngeen def seen listixaar, def ba àggal, daal di tëral tëral seen gisaane. Mu daal leen di tëb, loolu mënut a ñàkk. Mais nag loolu li am solo mooy jàpp nañu ne président candidat bi mu tànn, ñëpp danañ ànd ak moom ci loolu. Tey il faut ñu waxante dëgg.
Dana jafe nag.
Non, xaar, non, war na wartu jafe, ndax lu tax man damay wax gars yi ne leen am ministre yi biñ leen di tànn, kenn laaju leen, kenn laajul kenn. Président dafa jékki-jékki tànn ministre.
Daa wute nag. Daa wute.
Bi muy tànn directeur dafa jékki-jékki tànn, te mi ngi ko doon def ñu di ko nangu. Kon tey waruñu ko.
Tànn wii daa wute gi neen yi.
Ah, bi wute na, bi moom wute na parce que moom
Mais lu tax ñu mën ko wute? Parce que lu tax mooy chaque jour noonu la ko doon defee, da doon jékki-jékki tànn dina diw laaj teg. Ci bismillah ñëpp ànd ak. Lu tax tey ñu bëgg koo bañ? Ñu ko bëgg a bañ tey, xanaa tey la, mais démb bañ ñu ko woon. Parce que dañ ko doon nangu kum ci dal. Xam nga li may bañ ci gaañ, man def naa ñaari mandat assemblée 10 ans. Mais man maa ñaan président de la, ci rajo laa nekk, ne ko dama la ñaan pour nga génne ma assemblée nationale, parce que arrangé tout ma. Def naa ko 10 at. Mu génn ma am fu bari, mu wax ma ne ko man au conseil ma gënal. Mu yóbbu ma au conseil, mu wax ma ne ma fii ak fii ak fii, man ko man au conseil ma gënal. Kon loolu mooy dëgg. Bi mu ma génnee dama dem campagne. Mais nit boo nekkul ci dara bëgg di xeex, loolu du lu gën. Mais li gën mooy
Léegi mu war a tànn candidat bi. Candidat bu mu war a doon daa war a jiite institution, daa war a nekk ci gouvernement bi, daa war a jiite gouvernement bi, ba lu mu war a doon moom.
Déedéet, du demee noonu. Parce que ki mu tànn wërta nekk sax ci gouvernement. Dafa war a dem, buñ paree dafa war a dem campagne. Bu fekkoon ci gouvernement bi nag, dafa war a dem démissionner dem campagne, parce que kii campagne pour laajum réew munoo yor, munoo nekk ci ab gouvernement.
Waaye temps bi gàtt na de, c'est moins de 5 mois. Est-ce que teel ko def gënul mu soog ci jóg? Parce que gars yi tam commencé nañu.
Loolu xam nga gars yi fii réew mi ku ñan ñoo commencé. Ñan ñoo commencé?
Gis nañu ay ku mel ni Khalifa Sall, ñu ngi wër réew mi di rencontrer électeurs yi.
Khalifa Sall mu du problème. Parce que Khalifa en réalité génnul Dakar.
Ah ouais.
Non, man génnul Dakar laa koy wooye. Génnul Dakar.
Du menace pour yéen?
Non, Du menace.
Ah bon?
Karim nag.
Karim.
Non, Karim moom yaakaaruma sax mu ñëw. Ndax bu doon ñëw dana
Seen candidat bi bu dee ku ñu xam la war a doon wala ku ñu xamul?
Non, loolu ci suwa président la war a doon. Waaye mais ñun amuñu problème. Ñun li am solo mooy ki ñi kiy dénkaane xam Man mi man awma candidat.
Man dégg naa am na candidat de, xamul tax nga bañ ñu koo wax.
Man fi ma toog nii man awma problème boobu. Man bu ma woon candidat damay génn kii candidat. Man am naa droit bu ma neex sax président ne diw la ma lakk. Man awma problème boobu parce que kooku mooy kan la. Man li ma am solo dama lay wax dëgg ah. Non, man li may wax mooy li ma gëm laay wax. Man président la, Macky Sall la, fu mu jëm fa laa jëm. Su ne banaa banaa.
Sëñ Abdoulaye Seck Sadaga, ñu ngi lay gërëm.
Mais waroon nga wax ci ndox bi.
Waaw, malheureusement.
Waaw, kon.
Xam naa yeneen jotaay incha Allah.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Député APR nga woon.
Jërëjëf.
Fi ñu toll nii yaa ngi bokk ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Mbokk yi, 8 heures jot na.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee.